Secop moom, macha Allah moom Secop. Xam nga jaabi, yow gën nañ déggante sax. Yow ni nga bonee, soo ma gëjee dégg doomu sax woo. Yow defe yaa nga rek. Ndax mu yaa ngi si jàmm? Pourtant mënoon nga ma woo nemmeeku ma ba xam fu ma mujjee ak sama traitement yi de. Yow yaa ngi noonu rek, kañ lañ gëj a déggante? Yàgg na. Barki de maa ngi lay woo sax, da ngay sonné rek jëluloo. Non, Secop bi moom baax na moom. Xam nga sama kii bi, sama kyste bi, xam nga bi ma lay wax sama écho bu njëkk ba 15 centimètres la defoon, ba ñu waxoon dañ ko naroon opéré. Mais instant bi dernier écho bi ma def, dañ ne ma normal na, dara amatu fa, kyste ba daj na ba jeex tàkk tàkk. Noonu la ma affaire bi yéemee de. Sama jëkkër ba tey noonu la ko yéemee. Barke Sëriñ Babacar Sy jaabi, wóor na Yàlla, seen produit yi moom baax na moom, Yàlla xam na ko, baax na de. Secop bii moom baax na moom. Xam nga man 3 laa ci jotoon naan noonu, 3 laa jot a jël, ma boole ko ak Espirina bi. Xam nga si laa ñëwoon adhéré noonu jël ko, mais baax na trop. Kyste bi moom lépp la dañ le. Waaw, instant bi sama dernier écho bi, su la kiiwee sax, mu la neexee ma yónnee la ko nga xool ak bu njëkk ba, amatu fa kyste ba jeex na tàkk tàkk tàkk, loolu lañ ma wax. Waaw.